Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Seqi fële. Yow man kaawu kii bi, kaawu démb bi daf ma rëcc, dama tere nelaw. Man dama daanu rek, dama daanu rek, wëlbatiku xool géej nelaw, bàyyi la ñuy kaa. Xam nga man nag sa papa bu daanoo rek day nelaw. Moom mu ma daanoo moom.
Téléphone live na ba 6 heures du matin di jooy waxal.
Dama ko yërëm, yërëm naa ko, mais xam nga Kali dafa ñëw ci TikTok bi ak xol, te fii da ngay jël sa xol nga teg ko nee, da ngay maîtriser. Du ñu ñoxor njaay rek nga bënt say bët di jooy, comprendre nga? Man bëgguma muy jooy. Lan lay jooy? Kaliphone nga xamante ni làmmiñ bi nu mu réy warul jooy.
Parce que li nga wax sànq, waa Alaya bi ñoo gagné, ñooy gudde gagné.
Non, man de wax dëgg Yàlla, man maa ngi ci Alaya Kaliphone ak Alaya Malick Naar rocci rek buuse jàmm.
Billaay ñooy gagné.
Mais sama gars yi dañoo daanu démb, dama koy nangu.
Yii daaw na dugal.
Waaye yow buuse, yow lan moo ko jàppa ba mu kotta Malick Naar di ko sës, di ko def nii ci fauteuil bi, di ko koñe mel ni kuy bëreeg moom? Action bi laa gis léegi.
Ousseyn, loolooy thème bi. Mame Ndiaye dalaa ñaanal.
Non, Mame Ndiaye lim ma ñaanal baaxul.
Waaj a dal.
Ku lim ma ñaanal du dal, sama àq dal na ko.
Papa maam dara safu ko. Xas yi safu ko de, fukki sol fee wa xew, ñee ñoo xew.
D'accord doom, d'accord. Maam yow gëñ naa wax nga dugg ci, xam nga ne lu ma war na baat, bàyyi ma nag, bàyyi ma de. Ma ne bëgg naa nga ba ma. Waaw, sama rasta yi, sa ñàkk jom moo tax nga koy xas. Sa yaay rastamaan la, sa yaay rastamaan la mii. Soo gëjee sëy, gëj a sëy moo la jàpp maam. Gëj a sëy gi nga gëj a sëy moo la metti. Nañu dem ci kaawu Malick Naar, ngeen wax ma étape par étape. Maam Ndiaye, génnal si sunu coow ba ñu xuloo suñu xuloo lijjanti ko, ndax sama alayaa bi ma supporté day waaj a daanu. Alayaa bi ma àndal day, parce que dama waxoon Malick Naar li la Adamo def barki Démmoo Ndiaye, bàyyi woo ko nga delluwaat ca Adamo. Mais Malick Naar yow, pourquoi man la pourquoi nga dellu ci Adamo? Yàq na la barki Démmoo Ndiaye ne sa jabar day day nga koy laab, te loolu yàq ko waxoon ci sutura. Yow yërëmoo Kaliphone Malick Naar, Kaliphone mi nga xamante ni li nga jox million Adamo sax moo ëpp fuuf, te Kaliphone day bàyyi jabar ja ca kaw lalam tëdd, moom mu toog ci saal bi. Xaw ma ci saal bi lay toog, xaw ma ci ruqu waañ bi, xaw ma fu muy toog. Man moom ci ruqu waañ bi lay toog. Te damaa amoon café, sama cappuccino bi dafa jeex, moo tax may naan meew rek. Waa Europe yëpp di liggéey, ñëpp di teel a jug, teel a nelaw. Ñu bëri duñu nelaw, dañuy nelaw guddi gi. Moom defu ko, mu toog guddi gi yëpp di la xeexal, nga wàcc ka fi dem di jubóog Adamo, te Adamo dalaa wor. Moom Kali waru la. Lan moo la jotale Kali Malick Naar? Lan moo la jotale Kali? Neewoon naa la jëlal Kali nga def ko international bi, moom mu nekk influenceur number one ci yow, ndax moom li nga ko jaral dafa bëri. Xas nañu ko, fàttali nañ ko démbam ay caare géy ba mu demee Sénégal, caare géy yooyu yëpp, yooyu xajul ci bopp bi. Xanaa xamoo Kali moom mën na wax nit maanaam lu ñaaw ci xuloo, mën na la saaga, mën na la def yi yëpp, mais moom mënul supporter nit di ko saaga. Moom bëggul loolu. Te fii soo bëggee di wax nit lu ñaaw, da ngay teel a préparer sa bopp, téye sa xol bii, dëgër xol ni mat booleeg ku dëgg sa waay. Bu ñu dëggee wala ñu kattee sa wala ñu ñappee sa, il faut nga mën ko supporter. Si boo ko mënul, xoolal, Génnal TikTok, dem toog, demal toog fii. Foog nga dëgg dënn, waaw, foog nga dëgg dënn. Mais maa xala Kali naanut, Kali tuxut, Kali moom dafa lucide, day toog na waaw. Bu meree rek ci lay saaga, bu meree day saaga, day saaga, waaye buñ ko saagaa day mer. Kali, xuloo TikTok boo demee ba di ko def, waroo du mer. Bu dee xam nga ni sa xol bi antanul yenn yi ak ñaawalaate gi ak wax yu ñaaw yi, waroo xuloo TikTok. Parce que boo demee ba jooj ci TikTok rek, réseaux sociaux rek, même bu sa xol tooyee, say noon dañuy kontaan, dañ naan am nga ndam, am nga am nañu ndam ñoom, parce que ñoom jooyuñu de, yow yaa jooy. Waroo woon jooy, doit pas pleurer. Xam nga xuloo TikTok, il faut nga doon dof, waaw, il faut nga intelligent, il faut nga am maîtrise. Mais Kali amoo maîtrise. Sama mag ji, yal na la Yàlla may xolu muñ. Sa xol bi dafa ndaw, luñ la wax da ngay jug réagir. Déedéet. Luñ la wax da ngay jug. Ànduma ci. Réagir. Déedéet. Luñ la wax da ngay jug. Ànduma ci. Réagir. Dama comprendre. Léegi gars yi, vidéo bi ma jaaxal laa bëgg seetaan, tegal leen ko ngeen déglu ko. Déglu leen lii.
Maa ngi lay dégg.
Naka mu, maa lay ziar.
Dooli ziar.
Di la baalu ak parce que affaire yi métti na, mais man tey moom xoolal, maa ngi ci profité encore di baalu Sénégalais yëpp. Dama ne woon pare naa ci, dootuma ci wax. Di baalu ñëpp ak ci barki démb ni mu fi duggee woon di saaga. Xam nga loolu du man, mën naa lu nekk. Dugg armée ba génn armée, formation moo gën a metti ay nit toog di la saaga. Déet, yaa ngi déggoo ma de. Loolu jël passé na, mi ngi sama ginnaaw. Ma leeral tamit, man moo faramason. Sama tatouage yi American flag la, drapeau américain moo nekk sama loxo bi daal. Xam nga ñëpp xam ko, man du ma franc-maçon. Lu may am lépp lu lew la, maa ko moom. Li may leeral rek mooy mën naa wàcc jëlaat boîte coffre bi sama oto indi ko. Xam nga Amérique ñëpp xam nañ Pambay, il faut nga dugal Kali Pambay. Pambay moo ma toppoon Queens. Pambay moo ma toppoon parce que dimanche, samedi laa dem naa safala, dimanche laa dem pour jënd or bi, mooy premier chatoir bi ma ko jëndijee. Ma jox leen cash money, man leen leneen sama carte laa koy fayee. Ñu ne ma banque bi ni ma over $5,000 duñ ma ko jox, parce que man am naa droit dépenser 5,000 ba 10,000 ci weekend bi, 10 000 dollars. Mais bu passé loolu mënutuma def leneen. Banque bi dañuy bañ parce que weekend la. Bu xanaa nga kóol leen ñu bàyyi la, wala sometime yaa ma gën a xam. Le lendemain bi ma koy jëli, Pambay ñëw fii, ñu ànd maag Pambay ba ci kër gi, ma fay. Dégg nga sànq may naa ndaw si sama recette amatuma ko, dama ko réer, daf ma réer, mais bu ngeen ma mën a joxaat reçu. Yaa ngi may dégg? Ñu ne ma après xanaa bu ma dellu soit affaire. Gis nga audio bi ndaw soos di teg wala di la jéem a toroxal. Man tey laa dem ci ndaw si. Gis nga man dama ñëw dugg ci bitig bi, ki ma yóbbu ci bitig bi ci maire bi moo ni boo ñëwee foofu fay lépp, parce que man la naar bi nag, ah, boo ñëwee fay lépp da ñuy yàqal.
Non, mënuma muñ lii. Man la naar bi, ah, ak Seydou daalo ko wen doole doxul jàmm, ah. Man la naar bi, loo dugg génn ci yow la naar bi, loo dugg rek mën nga cee génn. Macha Allah, waaw, am nga alal, am nga expérience, doo ngaaka.
Te ndaw si Amina la xam, moo ñu fa yóbbu. Rama, damay tudd turam, moo yóbbu foofu.
Tuddal.
Moo fa yóbbu man.
Tudd ko, tudd ko, tuddal ñëpp. Rama, tudd ko.
Mu ne ñëwal nga dem foofu moo gën, bla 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 bla. Mu ne ndaw maire bi sax loo ko jox baax na. Ma egg foofu fekk fa beneen maire gambien, ma bëgg fay lépp. Mun ma déet Malick Naar bu ñu yàqal.
Parce que boo defee loolu, maire bi dootuñu joxati, parce que ñun partout lañ koy jox. Mais man lu tuuti tuuti lu may jox maire bi, lu mu fa jël 5000 dollars laa koy jox. Li gën a ndaw 5000 dollars laa koy jox ci tàng-tàng bi dem. Ñeneen ñëpp ay 100 dollars ak dërëm dërëm, xeebu ma leen, samay nekk ci. Yaa ngi may dégg? Lii lu yàgg la. Léegi maire bi, comme que gis na jox naa ko 5000 dollars, jël benn affaire ci moom, ah bu ndaw nag, ma dem jëndi xaalis bu bëri cash. Gars yi dem attaqué maire bi, ni ko gars yi dugal ko ci TikTok bi, won ko li ma jënd affaire yooyu. Maire bi siisu, pourquoi ñëw ma ci moom commandé ko. Barki alquranul karim xagg laa ilaha illa huwa, nii la demee. Yaa nekk ci dëkk, fenoo, defoo dara. Man dama noonu dootuma dugg ci live. Am na ñu ma ne bul duggaat, mais gis nga teggi tuuma dafa am. Yaa ngi may dégg? Déglu ma baax lu mu la wax. Calm down, sa yoon nga nekk. Gis nga boo
Téléphone man loolu laa bëgg xam. Dem jiboowaat ak Adamo ba Kali di jooy. Malick ba da ngay waree léeg-léeg ni nga def Kali nii ba doo ma ko def. Non, non, man moom sama frère nga may woowee, man moom doo ma ko def moom. Mais nu mu demee nii, lan moo wëlbati carte gi? Carte gi laay laaj, lu ko wëlbati ci loxo Rox ak Adamo ñoo tey game bi instant bi de. Parce que Malick Naar Adamo la mujj a woo ak li ko Adamo toroxal yépp ba ñépp dëkk bi ñépp di yuuxu. Tegul audio yi, waaye audio yi man yi ma jox. Ah ok, ñun waa Kambé daal lañ jox trois audio yu ñàkk fayda, trois audio yoo xamante ni jaruta, waaye mënta sax tas, maanaam ngoro far ak gel sax. Audio yu ñu yor ñun mënu ko tas. Ndekete am na yu forox yu xasaw xunn yu nekk ci loxol Rox ak Adamo. Léegi nag ñun waa Kambale ñu yónnee ñu maanaam ay nax sa gi nax, maanaam ñetti audio yoo xamante ni ah dara nekku ci, wax bu ñaaw amu ci, danger amu ci, ay bal amu ci, ay kano amu ci, ay mëq doom amu ci. Kon ma jàpp man ci sama xalaat audio bi jar Malick Naar dellu ci Adamo joxaat ko loxo ne ko boos kay jàpp ci, jàpp ci rek. Te xam naa ni démb Adamo maa ngi doon tooñ Adamo nankaan dootoo mos. Démb Adamo mos na, loolu moom leer na ma moom. Billaahi wallaahi, démb moom tey la koy jël ci, tey la koy jëli bu yeewoo. Démb moom Adama mos na. Xaalis bi nag tey lañ ko koy yónnee mu jot ko ci loxoom. Adama lii lay def di santaat nit ñi, mais audio yi li ci nekk dëgg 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 14 audio la, 14. Te ba léegi man mii jotuma 14, man 3 laa jot, Kali 3 la jot, Boucher 3 la jot, Choco 3 la jot. Mais waa Kaabale ñoom Ameth Cissé, ñoom Rox, ñoom Adamo, ñoom 14 lañ jot, ñun nag 3. Li gën a garaaw ci guerre bi mu ngi ci loxo gaa yooyu. Wax dëgg rek moo neex Yàlla. Man moom li ma yor mën naa leen ko tegal fii ngeen déglu ko, du ngeen ci dégg danger. Xaaral ma seet ko léegi mu tegal leen ko. Est-ce que jar na ko sax? Jaru ko de. Bàyyil ma bàyyi yu bon yooyu Adamo njëkk ko teg rek. Bu dee moom mooy teg yu bon yooyu du ma ko teg. Mais man maanaam audio yi barki salaatu faatiya amul danger. Maanaam yi nga xamante ni moom la Kali yor, ma yor ko, yooyu lu ñaaw amu ci. Waaye li gaa yële yor, li ñoom Adamo yor dëmm bi moo tax mu wi ñaar loxo Malick Naar. Il faut que yow Kali nga muñ, il faut nga muñ, nga comprendre Malick Naar. Man xamaguma nu kaa bi demee, mais xam naa ni daal Malick Naar su bëggul audio yi génn. Te da nga war a xam ni jubóo bi mu jubóo ak Adamo nii moom neexu ko. Waaw, mais faw mu def ko, bu ko deful du baax ci moom. Comprendre? Voilà.
Moom du ragal nag, waaye faw mu jéem, xam nga, wàccee boppam, dem sukku, dem joxe xaalis, jox ko Adamo. Démb moom Adamo encaissé na moom. Ay preuve àndu ca, du am danger. Mais bu dee ay wax yuy tukkal àddina dafa nekk ci audio yi, kon Malick Naar ak lu mu mën a wax Adamo ci sa live ba nga kontaan, waroon nga sóoraale ni li nekk ci loxol Adamo ak Cheikh Ahmed dëmm bi. Cheikh Ahmed dafa ñëw toog jël policiers yi, américains yi ak peuple américain yi, jaxase leen ak Malick Naar, ne leen Malick Naar daf may bëgg a rey, damaa tiit. Bi mu koy wax noonu, Sénégal yaa ngi reetaan, mu naan damaa tiit, yaa ma ne danga may rey. Gis nga loolu noonu, communication bu doy waar la. Da ko clamé, mu wax ko ci anglais ne citizen la nekk. Yow xam nga Gambie la jaar. Gambie boo fa jaaree da ngay dégg anglais. Moom yàggul sax Amérique, mais dégg na anglais. Xoolal, di xuloo bay xuloo ci anglais, da ko xuloo international, yëgal ñépp ni lu ma mën a dal, Malick Naar moo ko def, moo ma rey. Damaa perturbé, dama war a dem psychologue parce que maa ngi xalaat. Moom ragalul de, mais day def noonu yàqal Malick Naar. Fi mu toll nii, policiers yi mën nañu xëy à tout moment woo Malick, taaj ko, ne ko yow lu tax nga waxoon da ngay rey kii? Mais Ahmed Cissé mii, Yàlla na ma Yàlla musal ci moom. Kii moo kattan ndeyam, moo ne maa ngi ak ay koyam de, koy Kaliphone dugaloon. Mais dama xam ni kii amul jom, kii boroom xam-xam la boo xamante ni maanaam Yàlla moo ko alak. Kii kuy waxandoog moom ci àddina laa wax, fii ci àddina, ku katt ndeyam la nag. Man mii damaa bloqué ba may wax ci kooyam ya, coowal kooyam ya ba léegi la ma bloqué. Te barki démb moo njaay du bokk nañ ci benn appel. Bandi la, wéyu la, doomu xaraam la, day jaamu soxlaam. Fi mu jàpp moom it Malick Naar dafa garaaw, da ko jaxase ak American people, lakkal ko ay anglais, tegal Malick Naar lépp na ko dama tiit, dama ragal, di ko traduire nag, di ko traduire ba pare. Intelligence su seex bi dafa toll ci, dafa dem ba ni gars yi bu leen muté kenn. Xam ngeen lu tax mu wax ko, di ci insister? Parce que vidéo boobu dafa sérieux. Donc population bi bu ñuy def affaire bi, maanaam bu demee ci le juge, ñu war ko juger, procureur day xoolaale commentaire yi, nit ñi luñ ko doon wax. Mu ni ko ki dugaloon samay kooy, Kaliphone Sall mi dugaloon samay kooy, moo linkaloo ak Malick Naar Amérique ba noppi, ñu bëgg maa toroxal, ñu bëgg maa rey, ñu bëgg jël sama bakkan, damaa tiit, di def damaa tiit, di xoolaat, di trisal, di jaxase, di sostis. Léegi amee si sama tatouage bii nii, comme yaay wax tatouage yi, sama tatouage bii polo la bii, sama tatouage bii nii, zoom ko, benn bii rek laa am sama loxo. Yàlla boo ma meree doomu raab ji, bu ma meree dina ne tatouage bii nekk sama loxo di, dem leen Google, dem leen Google. Da ko wax rek, maa ngi naar tëb tal live nankaan tatouage bi, sama tatouage bi drapeau Amérique la, sama tatouage. Maanaam moom Cheikh bi da lay wax loo doomu raam la.
Parce que dafa war a
Fu mu toll nii récupéré waat nañu game bi ci seeni loxo. Waaw, Boucher Ketchup nag di bëmax Malick Naar, di ko coincé. Damaa jommi. Léegi ñu ma déglu vidéo Kaliphone bi bu jotee surprise bi, moom nag affaire yëpp dëggantaan la ko jàppee. Lii ay foo la rek. Gis nga TikTok bii, dañuy wax rek, da ngay ambiance, bu tey nga xuloo kii, bu subaa nga ñaaw ak kee, ginnaaw suba ngeen joxante loxo. Affaire yi jarul jooy. Kari fan yee yëpp yaa appo vent, yaa moome woon vent. Continuer rek, dëggal sa bopp. Lii ma dégg xëy nga koy def nii, lii baaxul de. Xëy di jooy, lii yàlla na ma jig sax. Ma déglu ko.
Daawaati jéeg sama mag bu ma bokk ak ndey ak baay ku jigéen. Moo tax maa ngi baaluwaat ñëpp àq. Adamo moo gën a tuuti, maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy baal àq.
Oh, jekku nañ la.
Rox su toog si jigéen Maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy baalu àq.
Oh Kali, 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 maq Rox moom baalu gi nga ko baalu kontaan naa ci, ndax Rox sama yaay la. Rox ku jara baalu la, dina la baal. Man wax naa ko ko barki démb, nee naa ko Rox bàyyil Kali, waaw, ndax yow sama yaay nga te Kali doomu yaraax la, bàyyil Kali, waaw, wax naa ko. Mais Adamo mi ngay baalu nii, Kali, Adamo ak Ahmed Cissé, baa doo tudd Ahmed Cissé? Non, non, xaaral ma xool, yaakaaruma nga baalu Ahmed Cissé de. Bul baalu Ahmed Cissé, ma déglu.
Maa ngi baaluwaat ñëpp àq. Adamo moo gën a tuuti. Maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy baal àq.
Ah Kali nag, Adamo gënul tuuti de, doomu xaraam jooju. TikTok bii ba mu daj, moom mooy naafeq bi fi ëpp ay vie. Moom tuutiwul moom. Doomu xaraam ji nga xamante ni moo wij ñaar sa loxo, jëlaat Malick Naar, Malick Naaram moo jël Malick Naar fokkati ko ci say loxo. Ku ma waxoon ni ma Malick Naar dina taxaw man di bàyyi Kaliphone, du ma ko gëm. Adamo kay tuuti doomu xaraam la nag, waaye tuutiwul nag, ku katta ndeyam la aada.
Rox su toog ci jigéen, maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy baalu àq. Ahmed Cissé, maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy baalu àq.
Oh.
Bépp mbindeef bu nekk ci TikTok bi
Oh.
gis ne mos naa ko offensé.
Oh Kali, Kali, chet, mënoon nga naan ndox, da ngay naan ndox yu mel nii faw nga wala nga takk sa benn ndeyu joint, takk sa ndeyu joint bu rëy kat ndeyam. Ñun yaraax duñu bàyyi, ñun ay bandi la ñu. Ñun xoolal, ñun duñu kat ndeyam, ñun duñu dellu ndeyu ginnaaw quoi. Ñun xoolal duñu jooy. Non Kali, deretu yaraax bi fan nga ko bàyyi? Foo bàyyi bu ma la limaloon tey yow dofloo jënd jàpp la booy Dalifort goog nga dëkk noonu. Xoola seeraas booy, ñoom bàcc seeraas booy, booy rocci rek jam booy. Non, jooy bi amuma ci waay. Kali baalul ñépp ba mu des Adamo, sa noon la bu ak Ahmed Cissé, sa noon bu mag bi nga koy baalu nii.
Maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy baalu àq.
Oh.
Ahmed Cissé, maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy baalu àq. Bépp mbindeef bu nekk ci TikTok bi
Ay.
gis ne mos naa ko offensé, mos naa ko saaga, mos naa ko wax ju ñaaw, maa ngi lay baalu àq te di la baalu àq, di ñaan Yàlla sunu Borom, Yàlla na Yàlla jéggal ñun ñëpp.
Amin yaa rabbi.
Àq.
Amin.
Maa ngi tuub bépp Sénégalais bu ma mës a gis ma def lu la neexul, baalu naa la àq. Bépp Sénégalais nag ku jàpp ne tooñ naa la ci kaw suuf, sama plateforme la am, maa ngi lay tuubal suñu Borom.
Oh. Oh. Baal leen ko, baal leen ko.
Maa ngi lay baalu àq te di la baal àq.
Baal leen ko waay.
Aw ma intention pour wax doomu aadama lu ñaaw, aw ma intention pour yàq doomu aadama, aw ma intention pour def naka su dul noonu.
Oh.
Maa ngi jégalu, xëy na rek souvent foofu dugguma, nekk ndaw dugguma, seytaane dugguma.
Ah.
Nit laa.
Waaw, nit kese nga moom.
Lii di TikTok wala Facebook ak lu mënti doon, musuma toog si table jàng ko.
Ah, ba nga xamee ni jàngoo ko kay, mënoo woon toog nag te bañ a dugg ci live yii, xam ni sa xol bi mënoo supporter ñu lay saaga ak di la wax lu ñaaw. Da nga waroon a toog sa ruq nag, waroo woon dugg ci lii. Guerre bi moom boo ci duggee moom faw nga dégg lu bon, faw nga muñ. Ba nga xamee ni jàngoo ko kay, léegi ngay doog a xam ni ma soo ko jàng. Ah Kali nag yow tamit.
Nit laa. Lii di TikTok wala Facebook ak lu mënti doon, musuma toog si table jàng ko. Xëy na bu ma ko jàngoon comme ni ko yenn journalistes yi di jàngee, dinaa mën a maîtriser souvent samay paroles.
Kali, yow du say parole nga war a maîtriser. Boo maîtriser say parole sax, sa cœur bi nga war a njëkk a maîtriser. Da ngay maîtriser sa xol bi ba mu dëgër. Xol bi nga war a maîtriser ba pare. Fii game la, game warul laal sa xol ba ngay jooy. Bu ma ko jàngoon école fan, yow école buy jàngale TikTok fan la am Kaliphone? Wala ñii dañ laa yóbbu ci sëriñ sunguftu la, wala dañ laa sëf, wala dañ laa yow alpulaar nga. Ñii wax ay wax kese ngay jooy nii, wala ñii dafa am lu ñu la def yow si sa biir wér gu yaram nga koy sentir ci sa bopp. Li ngay jooy nag war nga boo génnee tey nag ma ko wax pour mu leer quoi. Man xaw ma lu ngay jooy naan TikTok dañ koy jàng.
TikTok kenn du ko jàng. Amul benn école buy jàngale TikTok. TikTok moom, ah, ñëwal foo kaf ree, waaye waxuñu nga ñëw jooy. TikTok kenn du ko jàngale. Man mii bokk naa ci ñi jiitu ci TikTok bii, bañ koy doog a tijji laa fi nekk. Maa ngi nii, kenn masumaa gis may jooy ci TikTok bi, kenn na masu koo gis. Dior Dieye jooy na ci TikTok bi ba may xuloog moom. Yow yaa ngi xuloog Adamo ak Cheikh Ahmed sa noon. Waroo jooy. Boo jooyee am nga defet. Cheikh Ahmed gagné na bureau de vote yëpp, Adamo gagné na la ci bureau de vote yëpp, te man bëgguma ñooñu di la gagné. Jooy bi nga jooy nii, da nga wàccee sa bopp Kali. Waroo woon jooy. Barki Seydina Mohamed, yow tu es mon frère, waroo jooy quoi. École TikTok mooy lan? Ban école mooy jàngale TikTok? Waaye yéen gars yi, ban école mooy jàngale TikTok? Jànguma TikTok, jànguma communication, parce que Ahmed Cissé dafa dox ci sa mayen, xamal la ne ni yow Kaliphone doo dara, yow mënoo communiquer, te moom dafa mën communiquer. Yaa ngi dégg? Mais moom jàngu ko, loolu mayu Yàlla la. Doomu raam ji Cheikh Ahmed jàngul communiquer. Communication Yàlla moo lay may nga mën ko. Waaw, mais du looy toog di ko jàng, déedéet. TikTok bii toog di wax nii nii nii, yow toog boo yow da nga koy bind, doo bind, doo def dara. Da ngay man ne du ma bind, man dama ñëw toog rek di wax. Boo paree man fàtte naa li ma wax. Bu heure tëdd jotee ma dem tëdd, nekk sama jabar jaaxaan, am sama benn daanu nelaw, jàpp sama njàmbur. Bu subaa ma xëyaat fël fa laale sànneeku. Waaw, waaye du ma ci jooy, du ma ci xuloo, man dara du ma ci metti. Man ba may jooy naan jànguma TikTok, waroon naa ko jàng. Ah, demal inscrit ji école TikTok nag. Kon Kali, comme fii la mbir yi toll.
Mais jànguma ko, jànguma ko, du si école, du si université, du si dara. Maa xëy un bon jour rek takk réseaux sociaux wax.
Ba pare yaa ngi xas sa bopp.
Am na.
Xam nga Ahmed Cissé mu ngi naan laan yow mënoo communiquer, mais yaa ngi confirmer ni yow mënoo communiquer. Nit du toog di yàq boppam, di xas boppam. Man jànguma école communiquer, yaa ngi ridicule ci devant tout le monde. Non non, waaye Kali, c'est man audio bi xaaral ma teg ko rek bañ ko déglu quoi. Naa ko teg rek mu dem. Man li Malick Naar def Kali, yow xamaguma ko, xamaguma ko. Yow sama modérateur international bi moom laa bëgg a xam nii. En tout cas daal, maanaam Cheikh Ahmed Cissé, ginnaaw laay fu démbam bi ak menace u Adamo ya, maanaam Malick Naar deful dara Kaliphone. Xam naa li mu ko def mooy li tax mu koy jàppale ci ay noonam, mu dem jubóog ay noonam, maanaam dafa dem jubóog Adamo. Loolu du neex Kaliphone, xam naa loolu lay jooy. Yii ay waay, Malick Naar, loo def sama frère Kaliphone? Dangaa jubóog Adamo ak li Kaliphone guerre yépp, fanaan di guerre, xëy di guerre, yendu di guerre, ñi koy xas naan kaan xanaa doo tëdd ak sa jabar, mu bàyyi lépp di la guerre rek nga joteeg moom. Malick, loo joteeg moom? Kali di mu ngi jooy de, mu ngi jooy. Lu tax Kali di jooy?
Ah. Salaamaaleykum.
May naa.
Waaw, Choco.
Aleykum salaam, noo def?
Choco, man dama la sopp rek, abonné ci yow. Xam nga ku nekk nag ki la neex si ngay jëm.
Waaw. E woo leen ma Roxu, nee leen Roxu mu ñëw, ma laaj ko nu kaa bi demee, parce que moom.
Il faut ñu xam ko, parce que man xaw ma lii bii moom, xaw ma retournement de situation bi jommal na ma lool lool.
Non, man damaa yéemu. Buuse sax woo naa ko ñaari appel. Buuse damaa jommi, waaye retournement de situation bi laa bëgg a comprendre. Xam nga wax nag balay neex nga xam li ngay wax man ko maîtrise. Buuse ko cof lii lan moo ko waral changement bu gaaw bii ci Malick Niang mu dem jooyloo Kaliphone. Yow tamit dof bi nga kottu Malick Naar mel ni kuy bëre ci làmba ji. Ah, te Malick Naar sa patron la. Lan moo waral coow li? Buuse, doo ma dimbali nga ñëw leeralal ma fii. Kotta sa patron di ko bundu xatal. Voilà, man damaa comprendre. Waaye sama yaay ñëw na.
Ak sa ngoog la maman des mamans.
Waaye yaa bëri doole rek su lii lan la di.
Waaw.
La mieux des mieux.
Lii lan la di.
Rox sa moom la mieux des mieux.
Waaw. Meilleur des meilleurs.
Ah, tubaarikàlla, sama taaw bu góor bi, maa ngi nii dama pause.
Waaw, loolu laa ko xalaatee, parce que woo naa la jotuma la. En général su ma la wooyee jotuma la rek, daa fekk nga nekk ci liggéey bi. Moo tax bu ñu naan doo liggéey ay ree damay jàpp.
Ñu ngi lay jaajëfal, Rox.
Waaw, maa ngi nii, gisoo.
Waa dégg loolu.
Eh, suñu maman ngoog, tàcc leen suñu maman.
Waay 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 waay, yaa am Yow noppil, yow bëri nga wax trop nag, noppil yow nga bàyyi ma ak sama yaay.
La vérité pure ngoog.
Du sa yaay, sama yaay la.
Waaw.
Du sa yaay, sama yaay la, invité woo ko.
Waaw, loolu moom ku ne xam na.
Maa ko woo.
Waaw, yow moom Sama doom nga.
bàyyi kaag man. Waaw.
Waaw, ragal féete day xañ a wërsëg.
Walaay lazi.
Ajaratu roqee si sa yaay day tari baqare ba naase te du ko xool, du ko cof.
Très bien.
Day tegi kaamir bi di wax ay bal.
Très bien, may naa may ñu da ngay feesal fii rek yow Kaa bi.
Sama doom.
Rox mii moo tee kaa bi, sama yaay ji.
Non.
Waaw.
Ah, démb. Ah, démb de.
Te day ree nag. Day ree.
Man sax comprendre moom fiston.
man Mais woo naa la nag, ñaan la ci barki Serigne Babacar, man duma ci sonn sax di la ñaan yow. Baalal Kaliphone. Doomu yaraax la. Comprendre.
Non, Kali léegi jàmm dellu si na Casamance, Abba Jamakung Senghor teg nañ armée yi la paix, tubaarikàlla, léegi lépp jeex na moo fiston. Léegi lépp jeex na.
Léegi lu waral lépp a jeex, lan moo wëlbati camp bi?
Ah waa, xam nga liñ naan réseaux sociaux da nga koy maîtriser.
Waaw.
Te Kali dafa sérieux trop pour nekk ci réseaux sociaux, comprendre.
Dëgg la.
Réseaux sociaux boo nekkul caga, nekkoo gainsman. Ah, moom dafa ñëw ci réseaux sociaux yi sérieux, jële lépp dëgg. Te fii réseaux sociaux il faut nga nekk war a jaaj pour nga ne fi. Moom nag problème am loolu. Dafa ñëw sérieux de trop, jële affaire yi au sérieux. Mais Kali suñu grand frère la, Kali yaako. Waaw, mu ngi noonu, ñun ñëpp benn lañu, àdduna amul solo. Démb daal li xew, xam nga sa yaay ji dafa doy waar, détournement de situation. Waa jaxase naa carte gi, dëbb dëkk bi ba pare toogee na le. Li xew nag man kompuma li xew ba tey kenn komp.
ci li xew Man xanaa xamoo, xoolal, yow xam nga ma sax. Yow xam nga ni Bu doon man am naa temps ci guddi gi damay live, mais man manuma live, yow xam nga li tax.
Dëgg la. Dëgg la.
Seetaanu ma nag, ndax booy seetaan da ngay bëgg a wax, da ngay bëgg a taal sa live wax ci sa xalaat, mais xaw ma li xew. Dama gis Malick Naar folli Adamo, fal Kaliphone, saaga ndeyu Adamo, yaa ngi dégg, daw affaire bi. Lan moo xew ba Malick Naar?
Non, man moom wala boo bëggee dégg dëgg.
Bàyyi Kaliphone, nee na Adamo la àndal léegi, Kaliphone dootul mos.
Waa léegi man sama problème, man ba tey wóor na Yàlla xaw ma sax li xew. Man Amina laa doon défendre, man fi ma toogee laa toogee, yow xam nga. Man Amina laa doon défendre, fi ma toogee laa toogee. Xaw ma nag situation yi lan moo ko détourné, xaw ma ñoom yan problème lañ am seen biir, Yàlla rek a ma tiim, mais man komp ma sax.
Non, komp nga kay, yow yaa détourné affaire yi. Yow yaa détourné affaire yi parce que yow ci ala yaa Amina Poté nga bokk. Amina, yow yaay Amina, maanaam yow da ngay sama yaay, moo tax yenn wax yi du ma ko bëgg a wax. Mais xam naa lépp. Boo gisee ma lay laaj nii, maanaam damay bëgg nga leeral Sénégalais yi. Yow yaa tee ala yaa Amina Poté. Te jamono jee passé dóor nañu ala yaa Amina Poté ba mu tëdd. Ma gis ni bi nga duggee ci affaire yi di taal di wax, ci la affaire yi xaw a changé nii, gem bi ñëw ci sa côté. Te Adamo mi sa ginnaaw la boot.
Non.
Ahmed Cissé daa bëgg bootu nag. Kooku mooy.
Non, Ada Bootuwul ci kenn.
jaam la.
Kaay ma wax la.
Ahmed Cissé moom Adamo sa jaam la, yow xam nga ko, mais Ahmed Cissé moom workat la, moytu ko.
Non, xoolal.
Li muy def ñëpp di la neexal naan yaa gañe, yaa dóor Kaliphone ak yëpp, bëgg a duggaat ci yow kese la.
Xoolal.
Bàyyi ci xel, maa ngi lay déglu.
Dëgg la.
Ahmed Cissé laa ni bëggul ko dul boppam.
Non, c'est
Moytu ko. Nan la kaa bi mujjee demee nag?
Waa, comprendre naa moo fiston, c'est
Gisu baa ngay daw nag.
que xam nga problème bi ni mu demee. Man wax dëgg Yàlla yonent bi, Amina moom laa doon soutenir parce que suñu moroomu jigéen la et tout. Suñu moroomu jigéen nekk en état.
Côté bi nga nekk amul réseau. Côté bi nga nekk moo amul réseau.
Xanaa sama réseau bi day dem.
Ni nga nekkee amul réseau. Rox.
Am ya.
Rox. Amoo réseau, doo bouger tuuti, bouger boo ko mënee. Gisoo dam na, daw na, tëm na. Fi nga nekk moo amul réseau. Régler loolu te duggaat balaa sa temps bi di jeex. Gaawal, gaawal, Mama Rox. Mais xam naa da cee def code. Léegi nag xaar ma jël seytaane yi nga xamante ne ñooy topp kaa. Ñoom duñ nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg. Ñoom dinañ la leeralal lépp. Allo Debo. Debo moo. Allo.
Allo, oui.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Waaye yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Yow moom di fay micro, maa ngi lay wàccee. Yaa fi jiit te waxoo.
Waaw kaa bi Maa la mën a leeralal lépp.
Kon xaaral ma wàccee ñëpp nga leeral. Yow leeral, leeralal ma, ma wàccee ñii. Amuñu fi benn njëriñ. Nañu wàcc.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Kaa bi suñu koñ la xewee.
Aha.
Yaay ji.
Yaayu kan?
Yaayu bébé Binta.
Moo. Yaayu bébé Binta, loo ci wax? Kii muy jax sa kaay bi.
Suñu koñ la dëkk.
Ñiy wax ci Malick Naar, ngay wax ci yaayu bébé Binta.
Ah, Malick Naar ngeen di wax.
Yaayu bébé Binta, Adamo moo yàq deram. Man loolu ñoruma, du ma yàq famille jàmbur. Maanaam kaawu Malick Naar bii laay laaj. Lan moo waral Kaliphone di jooy, Adamo di reetaan, ànd ak Malick Naar, ànd ak Rox, ñuy ñaawal Kaliphone ba muy jooy?
Kaawu Malick Naar.
Loolu moo ko waral.
Waa léegi yow, Malick Naar nit ku baax la.
Ah.
Malick Naar nit ku baax la, man dama koy suivre.
Waaw.
Mais li mu def la warul woon def, xam nga. Même Amina bu muy puub sax.
Lu mu def? Bu fi wax Amina, déglu ma fii, yow da ngaa yabaate.
War ko woon wax.
Bu fi wax ay puubi Amina. Réew nga torop.
Non, day déglu ma.
Waxal ci rek da nga bàyyi ay puubi.
Waa Choco.
Xanaa.
Choco, man xamal ma laa yàgg suivre. Xam naa la bu baax.
Waaw.
Nit ku baax nga, te lu baax rek ngay wax.
Ah, moom la ma réew mi xamal de lu baax.
Teere Yàlla oto bàyyi noonu di ko goon.
Dëgg la kay, yaay boy. Gis nga yow. Dëgg la.
Mais Amina warul toog di yàq deru, di génnee ay audio. Man loolu noonu.
Amina dafa génnee audio Malick Naar.
Génnee na ko di. Moom moo ko envoyé Rox.
Ah, d'accord.
Man kaa bi dama koy toppee, man nelaw ma guddi, nelaw ma bëccëg.
Dëgg la.
Maa ngi ci live di seetaan.
Kañ ngay nelaw kon? Te man fajar gi laay.
Man du ma nelaw.
Yow Fanaanee live, Adamo fanaan live, yaa ngi leen di topp ak Cheikh Ahmed.
Li may waxee ak yow nii. Lépp lépp ba démb Adamo ba muy live démb maa ko teg seetaan ba mu jeex. Seetaan Rox ba mu jeex.
Xanaa yow amoo jëkkër yow Amoo jëkkër yow, jëkkër?
Man amuma jëkkër, man dëmm laa.
Célibataire nga. Ah, d'accord. Léegi ñëwal ci kaa bi, ay bismillah.
Du ma dellu guddi, dëmm bu mag laa, dëmm bu mag laa, du ma dellu guddi, looloo tax. Mais daal li ma la mën a wax.
Ah.
Amina moo tooñ.
Amina moo tooñ, mais Malick Niang Da ko nob nag.
Amina moo tooñ de.
Xam nga jigéen, xam nga jigéen.
Xam nga kuy wax ak yow, est-ce que?
Kii wax ak man.
Man la Ndeyloo dina ma xaw a touché.
Ndeyloo ban?
Ndeyloo dina ma xaw a touché. Man ak Pawlish Mbaye ñoo fi nekkoon. Yow xanaa xàmmee woo sama baat bi.
Ah, Ndeyloo borom ween ya.
Waa.
Borom ween yu rëy ya.
Borom yéen yu rëy yi man la.
Wax nga dëgg kay, ana Pawlish?
Pawlish Mbaye dama abandonné partout dans la monde.
Ah, warul woon abandonné nag.
Moo tax ins bi amoon lu ma def lu wër ci live di seetaan rek.
Di topp kaa boo xëyee di ko dugal.
Topp kaa. Waaw, su ma xëyee di ko dugal.
Très bien, léegi ñëwal ñu, bala ngay ñëw, maanaam dafa am lu ma bëgg a leeral sax bala ngay ñëw. Maanaam jigéen nañ la nopp. Jigéen na la sa góor nopp. Bu la nobee boo reewantaloo dina la neexal.
Ñëpp xam nañ ne Amina Poté moo nekkul ci dëgg, waaye jëkkër jaa ngi ko topp rek di ko neexal, di ko xëpp ay or, di ko xëpp ay jamaa, di bëgg mu dellu si. Muy bajantu di bajantu. Yow bu la Malick Naar bëggoon nii, yow doo ko sëyal yow?
Ah, su ma bëggoon.
Waaw.
Bañ a ko sëyal, dinaa ko sëyal. Malick mun naa nit ku baax la, ba pare yor na alalam.
Waaw.
Xam nga, mais man sëyuma ndax alal.
Yow léegi loolu moo tax sëyoo Pawlish Mbaye? Yow am nga sa kaaw bopp.
Xam nga lan la?
Pawlish Mbaye da la biiraloon su ma juumul, wala du woon noonu mu jëlaa biiral.
Waaw. Aha.
Ana sa doom jooju noonu Pawlish Mbaye biiraloon la?
Mi ngi fi.
Ah, nu mu tudd?
Rox la ko tuddee.
Ah, Rox, d'accord.